Yow xam nga ci loo daan dox, fan la góor jigéen yi lànge. Nga tudde sa bopp sump, sump bu gàtt bu weex ba ne noonu Pire nga jóge, yaay borom ñàmbi ji.
Dalee nag jàmm seen chaîne leader la Dakar Post. Su fekkee sa première fois la, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Ayca.
Yaa mais am na xale yu jigéen yu bari yoo xam ne bu ñu deewee, Yàlla du leen isaab, da leen di dugal àjjana direct. Ndax am na yenn góor yoo xam ne ku mën a supporter muñ ko di sëy ak ñoom, tabarfakàlla macha Allah, di bokk ak ñoom benn lal, directement directement àjjana nga jëm. Ndax Mari Baan, ku mën a xool ku mel ni Ndoye Bane, ay lexi Ndoye Bane, kanamu Ndoye Bane, gémminu Ndoye Bane mel ni nëtëtu, mel ni tol, mel ni màdd forox xiin xunn, mu mel ni mois de février, ne tell ni hippopotame. Mari Baan, nga ni noonu dangaa jonga ma di sëy ak Ndoye Bane. Ndoye, tey boo taxawee nga ni Sénégal dafa bari ay góor jigéen, jigéen ñi dañoo bëgg di sëy ak góor jigéen. Mari Baan a sëy ak góor jigéen numéro 1. Mari, waaw, Mari Baan a sëy ak góor jigéen numéro 1. Xam nga li ma naan, nit ñi dañoo naafiq. Tey ñi ngay gis ñu toog ci télé bi yëpp ak ci rajo yi di yore nit ñi ni yore jàll ca Fuuta naan góor jigéen yi, yéen coow ngeen góor jigéen yéen bu njëkkoon. Xam nga Sénégal tey su ma doon joxe ay tur, yow moomu yaa ci njëkk, ndax yaa jóge Pire ñëw dëkk Derklé, di ñëw chez Iba. Yow Ndoye Bane, Séeri Mari Bane, dama bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax, leçon laay wax. Di ñëw chez Iba, man lu may wax day leer, di ànd ak Modou Fall sama xarit, di ànd ak, waaw, di ànd ak sama xarit bu ñu naan Emma, dëkk Derklé, ginnaaw salon Fass Seydi, di ànd ak Aïcha. Ci yooyu nga daan dox. Fu góor jigéen ñi musa làng programme, mus faa làng mbaboor chez Iba, Ndoye yaa ko dirigé. Yow ñi la xam xam nañ ni léegi nga commencé di wax ci rajo yi. Yow xam nga ci loo daan dox, fan la góor jigéen yi lànge. Nga tudde sa bopp sump, sump bu gàtt bu weex ba ne noonu Pire nga jóge, yaay borom ñàmbi ji. Boo ñëwaat ñu naan kii mooy sump, mooy borom ñàmbi. Man leen bu mu jege table ji, nga naan ma sama waa ji xàmmee ma ni ko xàmmee naa la. Mu naan ma maay sump, maay borom ñàmbi. Man la borom ñàmbeeg borom carotte, borom naweeg borom suppemee ci yam. Ne boo desoon yow dong ñëpp solu làbbe ngay ñëw di fréquenter góor jigéen ñi ca say i baax. Bu ñu tegee bitéeli nga naan ci sàngara si, tux ci yàmbaa gi, tux ci cigarette gi, di wër. Ma limal la Ndoye, yaay pee, yaa daan dem chez Iba, yaa daan dem chez Anco, di ànd ak Modou Fall, di ànd ak Aïcha, di ñëw toog di wër di dajale góor jigéen yeeg caga ji, di leen indi ñuy toog. Ngay def bii, di def bii, di def bii. Yow Ndoye, waaw. Kon boo nee dangay wareef mbaa dangay xalaas di ma woo, yàpp ma nag am audace, ndax yàpp ma weesuwul nga fekk ma may ambiance ak mbaboor di bégal sama bopp, nga naan ma jox ma turi góor jigéen ñi. Ndoye Bane, ku yabaate nga. Ndoye Bane, ku yabaate nga. Waaw, Ndoye Bane, ku yabaate nga. Ndoye Bane, ku yabaate nga, ku yabaate nga. Ndax xaw ma man loo ma yabee, man VIP bii, man Mbaye star bu mag bii, ba di ma woo naan ma jox ma turi góor jigéen ñi. Ndoye Bane, dangaa bëgg turi góor jigéen, xool ko ci sa bopp, xool ko ña nga jege. Bés bu ne nga làng ak ay góor jigéen, ndax xam góor jigéen ay xam moroomu góor jigéenam. Te yow xam nga ne li ma lay wax duma la ko sos. Nit ñu baax ñi ak artistes yi génnee, ku ne def sa vidéo, dañ ma ne Mbaye naka te xam nga ñi. Man leen mu yéen, man mii, man ñi ma xam ñi ci gën a tuuti. Bu du woon kilifa yi may seetaan Ndoye, dinaa wax loo xam ne tey jii Mari Bane tey bu nee salaamaaleykum sa boo nee salaamaaleykum kër ga, loolu lay njëkk a vérifier, xam ne wax naa dëgg. Yow loolu lay njëkk a vérifier. Waaye dama koo yërëm moom Mari Bane, ndax man dama xamul Mari naka la mën a tiimeeg jongamaayam ji ak Mari Bane. Oh ay waay, Mari Bane, xanaa bu guddi jotee bu Ndoye Bane yéegee sa kaw da ngay jël njege naay dëpp ko ci sa kanam gi. Waay, laa ilaaha illallaah. Moo Mari Bane, xanaa dangay fay lampe bi bu Ndoye Bane semee ko. Ay Mari Bane, xanaa bu Ndoye Bane yéegee sa kaw da ngay dëpp njege ñaay doo ko xool. Ndoye Bane, Ndoye Bane di nga ma rey. Nee na xale yu jigéen yi estati góor jigéen yi, da nga bëgg ko la estati. Yow tey lañ lay estati, dootoo ko defati. Sinap bii nga xam ne 2000 naka 200 000 vues laay am par jour, di am 50 000 estati screenshot. Yow du nee nga bu ñu estati.